Ak kii di Cheikh Seck, moom mi nga xam ne moom moomoon immeuble bi di HCCT, dañ ko doon loué li nga xam ne moo nekk l'État du Sénégal. Donc au début 40 millions, qui est passé de 40 à 50 millions. Donc ginnaaw jënd bañ ko jënd sax, ñu continuer di fay li nga xam ne moo nekk cette location. En tout cas, ñu ngi xaar lépp loo xam ne rek tukki na ci boobule audition ba pulo. Donc ñu daal di àddu jëm ci li nga xam ne moo nekk beneen ponk bi ñeel beneen dossier ci kanamu yoon. Donc le parquet financier, donc lañ daal di xam ne rek moom ma ngay fas yéene teg loxo ci lii di ay bien Madiambal Diagne, maanaam daal lépp loo xam ne Madiambal Diagne daal dina koy am, donc mu nekk kër, mu nekk oto, wala sax lii di ay compte bancaire. Lii buñ ko nangoo, yeneen ya ci des ñu daal di koy rek gelé. Donc Madiambal Diagne ak li nga xam ne moo nekk justice, ana nan rek la ñuy daal di mujjee ci li nga xam ne moo nekk bi lépp dossier daal di ñeel 250 milliards yi nga xam ne daal dinañ ko woon débloqué, jëmale ko ci 69 infrastructures yi nga xam ne tey jii donc le milieu judiciaire lañ ko daal di jagleel. Waaye boobule koppar ndey, daanaka xaaj ba yëpp kenn gisu ko, ginnaaw bi nga xam ne ay Sall daal dinay xam ne lu toll ci 94 milliards la ñu génne, donc daal di koy fas yéene def ci tabax yi ni mel, te aboutirul fenn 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 ndey. Donc parquet financier ak Madiambal Diagne.
Encore dossier Madiambal Diagne, nee naa la Madiambal, xam nga ñi jàppoon ni dossier bi pare na, ay saison la, chaque jour ak li ñuy digtal ci li nga xamante ne rek mooy mbir mi. Donc ñu fàttali ni mbir ma nag ma nga dooree ca la nga xam ne mooy 250 milliards yi ñu waroon a jël defaree ko 69 infrastructures judiciaires. Démb rek kii di Yacine mi ngi ciy dellu siwaat. Donc nag ñu waroon cee war a mën a yeesal ay prison, waroon cee war a mën a defar ay siège administration pénitentiaire, waroon cee war a mën a defar ay cour suprême, waaye it conseil constitutionnel ak i hôpitaux yoo xamante ni dañu ne rek waras nañ ko war a mën a defar ci koppar googu. Léegi koppar gi nag, Oumou Khayri Cissé, ñu ni kii di Madiambal Diagne bénéficié wu na ci lu toll ci 21 milliards ci suñuy koppar. Nekk keroog ma indil la ni la première tranche bi, ndax six chèques la yoo xamante ni jóge na ci li nga xam ne mooy Ellipse Project, mooy Ellipse Group boobee, daal di dem ci entreprise bi nga xamante ni dañoo jàpp ni kii di Madiambal moo ko moom, te jabaram di wuyoo ci turu Mame Binta Diaby moo ko daal di gérer, moo nekkoon gérante bi, muy SCI Pharaon. Donc nag koppar ñu ni jóge na ci SCI Pharaon, daal di dugg ci entreprise bu Madiambal Diagne. Ca noonee nag umul Madiambal Diagne ñu daal di ko soxla woon loolu ci ay leeral, ci la daal di jëlee picc bi nar a dem, ci lañ ko dëppee, mu daal di jël yoonu Gambie bi, daal di dem ba sax doomam ji di wuyoo ci turu Mouhamed Diagne, moom it daal di nañ ko teg loxo gannaaw ba ñu tegee loxo jabaram ji di Mame Binta mi nga xam ne moo nekkoon gérante SCI Pharaon, waaye tegal beneen doomam loxo buy wuyoo ci turu Saliou Diagne. Amaat yeneen ñeenti doomam yoo xamante ne ñu ngi leen di tudd ci dossier bi, parce que nee nañ entreprise bi entreprise familiale ya, ba tax am na ci ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi leen di tudd rek jëm ci li nga xamante ne mooy mbir mi. Donc nag mu mel ni umul mbir mi day doo ko commencé, wala sax ay saison la yoo xamante ne heure boo xëyee rek di nga addu jëm ci dossier bu Madiambal Diagne, parce que li ma la xamal la loon mooy li nga xamante ne mooy code des marchés publics bi nga xamante ne dafa xamle trois axes, daal ni bu ñuy lancé ak projet war nga nañ koo war a mën a def, maanaam liberté d'accès, képp koo xamante ne biir réew mi nga nekk wala biti réew, waris nañ koo war a mën a yombalal ba nga am ci accès. Première bi moo nekk noonu. Deuxième bi ñu ne la principe de légalité, maanaam tolloole képp koo xamante ne dugal nga ngir mën a bëgg a gagner projet boobu noonu, waris nañ laa war a mën a tolloole, amul kii mooy kii, amul kee mooy kële. Beneen ba ci des amul muy troisième bi, mu ne la le principe de la transparence, maanaam bu ñu lancé mbir yi, bu ñu tolloolee ñëpp, waris nañ ko war a mën a indi ak leerte boo xamante ne képp ku yërnu di nga gis, képp ku taxaw di nga gis, waaye képp ku toogit di nga gis ci li nga xamante ne mooy projet boobu noonu. Donc nag amul nekke keroog wax naa la ni la du question de Madiambal kese la ñuy daal di tudd ci mbir mi, waaye am na ci ñeneen ñoo xamante ni ñu ngi leen daal di tudd ci mbir mi. Gannaaw ba ma nee la lu toll ci premier chèque bi, 1 milliard yu teg 176 millions 500 daal di nañ ko jëlee ci Ellipse Project, daal di ko andi ci entreprise boobu di SCI Pharaon. Tama laa daal di xamalaat Oumou Khayri Cissé ni la SCI Pharaon, maanaam contrat de sous-traitance bi mi ngi ko commencé le 5 février 2020, te contrat bi nga xamante ni Ellipse Projet amal na ko ak état bu Sénégal mi ngi am le 27 novembre 2020. Mu mel ni ñaari écart yooyu noonu, maanaam Madiambal Diagne commencé na di root ci Ellipse Projet février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, septembre ba octobre la état bu Sénégal doog a daal di liggéey ak Ellipse Project. Donc mu nekk ak contrat de sous-traitance boo xamante ni groupe bii di SCI Pharaon bu Madiambal Diagne ci la basé wul woon pour dem ci yenn banques yi pour retirer xaalis. Sànq nee naa la lu toll ci 1 milliard 175 millions 500 jot nañ ko cee daal di récupérer, waaye aussi lu toll ci 12 milliards ci suñuy koppar daal di nañ ko ci récupérer. Ci biir 12 milliards yooyee.
Ñu ni immeuble bi nga xamante ne nekk na fële ci Ngor Almadies, en face li nga xamante ni mooy monument de la Renaissance sax, ci loolee lañ ko daal di tabaxee. Dinaa ci ñëw ci kanam ak la nga xamante ni moom lañ fa daal di jëlee. Donc ci loolee nag ñu ni kii di Madiambal Diagne, gannaaw ba ñu ko tegee loxo, ba ñu gannaaw ba mu demee daw, waaye gannaaw ba ñu tegee soxnaam si loxo di Mame Binta Diaby, gannaaw ba ñu tegee ñaari loxoom doomam kii di Mouhamed Diagne bi doon dem ci yoonu Gambie bi doon fa jaar, ñu tegee ko loxo ci Karang. Waaye aussi gannaaw ba ñu tegee loxo fee ca Dakar Ndiaye jël Diop, kii di Saliou Diagne nekk doom ci Madiambal Diagne, Oumou Khayri Cissé, dañuy daal di toppani dossier bi, parce que dossier bi du diggante Madiambal Diagne ak état kese, mais diggante Madiambal Diagne, état ak groupe bi di Ellipse Project. Ca noonee nag ñu ni kii di Alex Élysée bi nga xam ne moo def contrat principal bi, kooku it bokk na ci état bu bokk na ci yoon bu Sénégal ñi nga xamante ne da leen di topp. Olivier Picard bi nga xamante ne mooy DG exécutif bi bokk na ci aussi ñi nga xamante ne ñu ngi leen di topp. Waaye Arnaud Cudel aussi mooy DG commercial bi, bokk na ci aussi ñi ñuy topp ci dossier bi. Umul di leen toppee lu mel ni association de malfaiteurs pour un groupe criminel organisé, waaye it di leen toppee wàllum escroquerie portant sur les deniers publics, waaye it blanchiment de capitaux par un groupe criminel organisé bokk ci daan yi nga xamante ni fi ñu tollu timbe ñi ngi leen koy teg, ak sëriñam bi nga xamante ni fii ci Kees dañ ko daal di tegee loxo, moom it ñu jàppee ko complice, parce que Madiambal dañu ni moom ca boppam téléphone portable am ci kër sëriñ boobee lañ ko da ko daal di bàyyi woon. Donc nag mbir mi ne woon naa la nekk keroog entreprise bi nga xamante ne mooy entreprise am boobee di nekk fële ca Mamel, dafa xamle woon ci Le Quotidien, moom Madiambal Diagne, daat ni yéen Sénégalais yi nga xamante ne yéen ngi jël seen bët bi teg ko ci sama immeuble bi nekk ci Ngor, te immeuble bi daal di nekk lu toll ci 16 étages. Donc nag moom dafa xamle woon ni benn contrat bu mu gagné ci la amee lu ni mel. Donc nag mu mel ni dafay firndeel kaddu yi nga xamante ni amaana rapport bu CENTIF daal dina ko xamle. Waaye aussi ñu daal di ci teewlu keneen ki nga xamante ni tegaloon naa leen ko fii, muy kii nga xam ne mooy ministre de la Justice ba woon di Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall xamle ni moom ci boppam amul dara loo xamante ni signé na ko en tant que ministre bi yor wàllum yoon ak yoonal, te li nga xamante ni mooy 69 infrastructures yi ci wàllum yoon ak yoonal la woon, moom mu nekk domaine am. Mu ni moom signé wul. Mu ni mbir mi yëpp ñi ngi ko tëggee fan? Mu ni palais de la République lañ ko tëggee. Kan moo nekk palais? Ñu ni la Macky Sall moo fa nekk. Ñu daal di gis ci ab vidéo boo xamante ni kii di njiital réew ba woon di Macky Sall dafa daal di génnee ab benn remerciement, maanaam ab benn kaddu yoo xamante ni mi ngi ko jugal, mi ngi ko jëmale ci Ellipse Project, di daal di remercier ki nga xam ne mooy Olivier Picard. Te ca jamono jooju kii di Madiambal Diagne mi ngi toog ci wetu Macky Sall. Ci laa la laajee woon ni Madiambal en tant que lan la fa toogee, en tant que journaliste, en tant que greffier wala en tant que architecte? Parce que ba ñu seetoo entreprise bii di SCI Pharaon bi nga xamante ni soxna si Madiambal Diagne moo ko géré, te ñu jàpp ni Madiambal Diagne moom entreprise boobu, moom ñu ni moom moo gagné li nga xamante ni tey jii nii mooy rôlu jubale ñaari, maanaam état ak Ellipse Project. Te ba ñu xoolee li nga xamante ni tey mooy ay compétence am ca la muy yëngu, bokkul dara ak wàllum tabax, bokkul dara ak wàllum toj, maanaam entreprise ba lam fa mu jaar bokkul ak projet bi la ñu soxla. Donc mu mel ni kon yaama neex la, entreprise yaama neex boo xamante ni dañ ko xool jox ko ko. Waaye Ellipse Project tamit nekk entreprise française boo xamante ni moom it dégg nañ ko ci leneen loo xamante ni amaana dinañ ci ñëw, chaque jour maa ngi la koy wax. Donc mu mel ni ma kii di Macky Sall aussi, maanaam développement Sénégal moom bëgg ci woon dara, dafa bëgg amaana entreprise française yi di gën a développé, entreprise yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci biir Sénégal di gën a reculer, parce que nee naa la code des marchés publics la mu santaane defuñu ko. Muy benn ba ñaareel ba ci des, waresoon nañoo war a mën a xool ay doomu Sénégal fii ñoo xamante ni ñi ngi yëngatu ci wàllum tabax, ñooñee am nañu compétence boobu. Bu fekkee ni marché gré à gré ba gré à gré mooy am, ñu jox ko ko, ñu jox leen ko ñoom, parce que buñ leen ko joxee dërëm gi du génn gaal gi. Ay doomu sénégalais comme ñoom la ñuy woo di leen fay, ñoom ñu mën di liggéey. Mais dañu gis ni loolu lépp defuñu ko ci woon. Donc nag umul mu nekk ay saison, nekk ay saison ba tey ñu daal di xamle ni, ndax keroog nee woon naa la fi ñu toll yoon bu Sénégal, rawatina parquet, la mu xamle rek mooy Madiambal Diagne lépp luy ay biyam nañu dem ñu saytu ko, lépp luy ay këram nañu dem ñu saytu ko, lépp luy ay otoom nañu dem ñu saytu ko, lépp luy ay immeuble nañu dem ñu saytu ko. Umul nag fi ñu tollu tembe ñu xamal ne la Madiambal Diagne ca boppam, gannaaw daw ba mu daw bàyyi fii njabootam, gannaaw ba ñu téewee ay njabootam, gannaaw ba ñu amee ay daan yoo xamante ni teg nañ ko ci seen kaw wëgum, waaye it gannaaw ba nga xamante ni mooy Ellipse Project boobu nga xamante ni mooy entreprise bi Madiambal Diagne doon jëlee koppar ba ñu xayma ko mu toll ci 21 milliards, ñoom it.
Am na ci ñoo xamante ne fi ñu toll, yoon bu Sénégal mi ngi leen di topp, fas yéene leen a teg loxo. Léegi nag dañoo xëy suba xam le ni Oumou Khayri Cissé, li nga xamante ni mooy R+3 boo xamante ni kii di doomu Madiambal Diagne moo ko daal di yore, teg nañ ko loxo, R+3. Daal di nañ ko teg loxo.
Muy benn ci
Muy benn ci ay biens Madiambal Diagne. Waaye aussi ñu ni Mame Binta Diaby di soxnaam, am na benn villa boo xam ne ma nga nekk ca Yoff Virage, donc numéro 3, villa numéro 269. Boobu it bokk na ci yi nga xamante ni moom la ñu daal di teg loxo, bu nekk ci cité Djily Mbaye. Waaye aussi lu toll ci 16 étages immeuble boobee nga xamante ni mi ngi nekkoon foofu ca Ngor, te ma la doon wax sànq nan la quotidien bu Madiambal Diagne xëyoon na suba bind daal ni teggi leen seen gët ci sama immeuble. Immeuble bi du ma nangu kenn di ko raser, parce que immeuble bi man maa ko liggéey, ab contrat la boo xamante ni dox na ci diggante man ak benn entreprise, ci laa ko tabaxee. Donc immeuble boobu toll ci 16 étages aussi, en face monument de la Renaissance umul, daal di nañ ko teg loxo. Waaye aussi yeneen ci ay comptes yoo xamante ni amoon na ko féet ca CBAO, teg nañ ko loxo, ci NSIA Banque aussi teg nañ ko loxo, ak yeneen compte yoo xamante ni Madiambal Diagne am na ko ci yenn banques yi. Compte yooyu daal di nañ ko bloqué, teg ko loxo fi ñu tollu témbe. Waaye aussi li nga xamante ni mooy ingénieurs yi daal di nañ ko teg loxo, boo xamante ni Mouhamed Diagne moo ko géré aussi, teg nañ ko loxo. Waaye benn Mercedes boo xamante ni kii di Mame Binta Diaby nekk soxna kii di Madiambal Diagne moo ko doon dawal, teg nañ ko loxo. Mu mel ni daal fi ñu tollu témbe, Madiambal bu dellu siwaatoon fii ci biir Sénégal sax umul, doo am accès ci këram yooyu, doo am accès ci entreprise am boobu, doo am accès ci li nga xamante ne tey mooy kopparam googu, parce que fi ñu toll yoonu Sénégal tegagul na ko loxo ngir xoolandi ndax Madiambal Diagne mii kat liggéey ba mu daan liggéey en tant que journaliste, ndax mu nes na ci am koppar gi ni toll. Madiambal Diagne mii kat en tant que ancien yi greffier, ndax koppar gam daan fayeeku waris na ko war a mën a tax mu alal ju ni toll. Waaye ndax Madiambal Diagne mii kat nekk ak facilitateur, ñu gis ni rétrocommission am na ci biir, waris na laa war a mën a tax nga am alal ju ni toll. Mu nekk ay laaj yoo xamante ni yoon bu Sénégal fi ñu toll da koo daal di samp te di ci xaar kii di Madiambal Diagne gannaaw ba ñu ko lancé mandat d'arrêt international. Moom Madiambal Diagne, fépp foo xamante ni nekk na fa ci biir àdduna, fi ñu toll tembe yoon bu Sénégal mi ngi koy wër, te bu ñu ko gisee daañ ko teg loxo, te bu ñu ko tegee loxo daañ ko delloo si fii ci biir Sénégal ngir ñu mën a ñëw daal di nag répondre lii nga xamante ne tey jii nii mooy question yuñ ko fi bàyyil. Donc nag umul, bu fekkee ni xel rek nga yor di xalaat en tant que journaliste, gëw ma ni nit ki boo des na am immeuble bu ñu toll ñu estimer ko à 5 milliards, te benn milliard 1000 millions la. Donc 5 milliards ci nit boo xamante ni dañu ni ak greffier nga woon boo xam ne yàggoo fa, waaye nga jóge fa dugg ci kooru journaliste yi ni moom ak journaliste la, gëw ma ni mu nes ngaa war a mën a amee koppar gu ni toll. Léegi nag bàyyi nga loolu lépp, ne nga léegi architecte nga, da ngay dem ci wàllum tabax ak wàllum toj. Loolu it nekk na loo xamante ni domaine boo xamante ni amaana nëbboon nañu ko la, parce que ñun mosuñu woon a xalaat ni Madiambal dina yëngatu wàllum tabax ak wàllum toj ak wàllum defar ak wàllum tabax ak yu ni mel. Mosuma ko woon a xalaat. Mu nekk benn phase boo xamante ni dafa daal di nëbbatu woon ci jëm ci Madiambal Diagne. Donc nag fi ñu tollu tembe, teg nañu loxo yenn ci ay biens, teg nañu loxo yenn ci ay këram, teg nañu loxo yenn ci ay otoom. Nañu jàpp ni Madiambal fi ñu toll nii deseetul daanaka ci li ñu gisagul, ci lu yoonu Sénégal gisagul, deseetul dara. Maanaam tey Madiambal bu dellu si waatoon ci réew mi, fu mu fanaane day dem am amaana uti fu mu fanaan, mais du dem di fanaane këram ma nekk ca Mamel, parce que yoon teg na ko loxo. Du dem di fanaane ci villa ba nga xamante ne moo nekk ca Yoff Virage, du dem di fanaane fi nga xamante ne mooy ci immeuble ba nga xamante ne mu ngi nekk Ngor, wala du dem di fanaane feneen foo xamante ne tey jii nii yoonu Sénégal tegu ko loxo. Amaana fi ñu tollu Madiambal la mu sol la dese fii ci biir Sénégal. Bu fekkoon ne la mu yóbbuwul woon la, fi ñu toll dootu ko mën a yóbbooti, parce que yoon bu Sénégal teg na ko loxo. Koppar ga nga xamante ne bàyyi woon na ko ci yenn banques yi, ne jàpp ne bloqué nañ ko, mënatu koo jëfandikoo. Tey bu ñëwee tamit dafay reprendre à zéro. Léegi nag umul, dafa am benn bataaxal boo xam ni kii di Madiambal daal dina ko xamle. Xamle daal ni lii lépp Ousmane Sonko la, lu di njaag Ousmane Sonko mooy njaag Ousmane Sonko daal. Fii kuñ ci jàppalu moo tax ñu jàpp la, waaye fii kuñ fi bàyyi Ousmane Sonko moo tax ñu bàyyi la. Ma daal di jàpp ni Madiambal discours gis discours am ci Ousmane Sonko musul changé, parce que dama jàpp ni ka nga xamante ni nee nga dafa soxor, ka nga xamante ni nee nga moom mooy dicté yoon bu Sénégal, jàppal leen ma kii, bàyyi leen ma kii. Yow ba nga amee kooku dafa soxor, kon kooku tamit boo ñàkkee yow da nga jàpp ne nit boobu dafa soxor.
Ama mag ñàkkam daal ci nit kooku la dépendre.
Voilà, nga jàpp ni yow ba ngay am Ousmane Sonko dafa soxor. Mais aussi ba nga ñàkkee, parce que lii mënta weesu ñàkk la nga amoon ci ay bien, la nga doon tiitaroo, yoon bu Sénégal teg ci loxo, di nga ci jotaat ak doo ci jotaat, loolu kenn xamul, parce que tey dañu lay tuddal lu toll ci 21 milliards yoo xamante ne dañu ni yow da nga ko bénéficier wu ci alalu askan bi. Donc bu ñu gisul lu ñu xam, dañuy jaay biens yi, jëlee ko xaalis boobu noonu, fayee ko état, fayee ko askanu Sénégal. Xamuñu ndax di nga ci jotaat, xamuñu ndax doo ci jotaat. L'enquête ba la ñuy xaarandi mu wëy, bu wëyee ba leer, ñu joxaat la lépp loo xam ne yaa ko moom. Mais bu ñu demee ba gis ni yow kat ci lii ñu lay tuumaal nii, ah, yaa ko def, amul lenn loo xamante ne tey dañ la koy joxaat. Da ngay fay boo mënee fay, boo mënta fay, ñu jaay say bagage, jël ko fayee ko état bu Sénégal. Mais Madiambal, discours am ci Ousmane Sonko musul changé. Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi, Madiambal lii la daan addu di ko jëmale ci Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko aussi ba mu nekkee ci pouvoir bi, Madiambal lii lay addu di ko jëmale ci Ousmane Sonko, parce que ay kàddu yu Madiambal moo nekkoon: Ousmane Sonko salafiste la, Ousmane Sonko terroriste la, Ousmane Sonko jihadiste la, Ousmane Sonko bu faloo fii ci Sénégal gàmmu dootul amati, màggal dootul amati. Fexe na def le tout pour bëgg a jaxase Ousmane Sonko ak sénégalais yi, def na le tout pour bëgg a dugal écart ci diggante sénégalais yi ak régime wala sax ak mouvement boobu wala parti boobu di Pastef les Patriotes. Dem na sax ba naan Macky Sall moo daal di yëkkati xaalis jox ko kii di Ousmane Sonko ngir ñu mën a campagne, juste rek pour mettre en mal kii di Ousmane Sonko ak askanu Sénégal. Jéem na lu nekk, nga gisoon ko tout le temps, les lundis de Madiambal Diagne fii kenn fàttewu ko. Lundi bu jot ak la muy bind jëmale ko ci ay sos te dara du ko ci fekk. Ay plainte yu bëri tegu woon ci table bi. Daanaka jamono jooju Macky Sall moo fi nekkoon président de la République, te ñoom xam nañu ni képp ku bokk ci ñoom doo dem kaso, waaye képp ku bokkul ci ñoom, boo waxee benn wax bu ndaw, mënees na laa conduire nga dem ci kaso. Parce que boo seetee Madiambal Diagne ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, livre ba nga xamante ne bindoon na ko, livre ba nga xam ne dafa mel ni da doon affirmer, di mel ni di confirmer, di mel ni comme si moom moo fekke woon seen ba bind ci loo xamante ne dañ koo daal di porté woon plainte. Plainte ba tey jii amul fenn fu mu mujj, parce que Macky Sall la amaana la Madiambal bind ca livre ba daf kaa neex. La Madiambal bind jëmale ko ci Ousmane Sonko lu ko neex la, moo tax tey jii nii yeeyu ci yàbbiwu ci. Te ba ko yoon bu Sénégal aussi soxlawee ci jamono jooju noonu, dañoo jël mbir ma multiplier par LN2 1 dem sànni fële. Mais aussi moom Madiambal, lépp loo xamante ni doon na ko jëmale ci régime bi, nekkul ay kaddu yoo xamante kaddu yi baax la, wala kaddu yoo xam ne boo ko déggee di nga ne ah, kii kat kaddu yi nit la yëkkati. Mais Madiambal dafa meloon ni sax moom dafa amoon poste de responsabilité ci réew mi te ñun yëguñu ko, parce que boo gisee discours yi mu doon tenir, mais boo gisee aussi yéenekaay bi nga xamante ni doon na ci bind, yéenekaay boobu aussi ma jàpp ni umul yéenekaay 100 francs war su la mën a tax Madiambal enrichir nii, parce que yéenekaay boobu amul télé, amul rajo, amul site internet. Gisuma dara lu Madiambal am lu dul yéenekaay boo xamante ni safaan la ciy bind suba ba ngoon jot, te dara daanu ko ci fekk ci jamono jooju. Immeuble bii nga xamante ne yoon bu Sénégal teg na ko loxo, demoon nañ ba benn moment ak ki nga xam ne mooy Pierre Goudiaby Atepa, waxoon ne dañuy raser immeuble bi parce que dafa nëbb merveille yi nga xamante ne mi ngi woon foofu ca Wakam, parce que tey immeuble bi, immeuble de 16 étages, donc mu tiim li nga xam ne mooy monument de la Renaissance bi. Loolu dañ doon wax ni dañ koy daal di dindi, ba daanaka amoon na ci sax jëflante ak yoon, te boobu ba léegi mujjul fenn. Même Madiambal Diagne moom moo tourné waat umul naan la man maa génne Adji Sarr réew mi ci ndigalu Macky Sall. Maanaam en tant que journaliste wala en tant que ancien greffier, yow lan nga war a mën a sekk ak koo xamante ni dafa jiiñ nit wàllum viol? Donc yow lan moo la ci sa yoon ba nga war ko war a mën a jël engagement ni man maa jël sama oto, maa ci def carburant, maa ko génne réew mi ci digalu Macky Sall? Kon donc loolu fi li nga ciy comprendre rek mooy Madiambal daanaka li mu am ci gouvernement Macky Sall musu ko am ci benn gouvernement. Maanaam mën nañoo jàpp ne li mu am ci koom-koom ci gouvernement Macky Sall musu ko am ci gouvernement kenn. Li mu am ci gouvernement Macky Sall ci ay immeuble musu ko am ci benn gouvernement. Li mu am ci ay entreprise musu ko am ci ay, parce que mën na naa laa waa fàttali ni la lii di entreprise am boobu de STI Pharaon bi nga xamante ni Mame Binta Diaby moo ko géré di jabaram, ñi ngi ko tijji en 2016. Maanaam ci gouvernement Macky Sall, ci nguuru Macky Sall la ñu tijjee entreprise boobee di SCI Pharaon. En 2016 lañ ko tijji. Entreprise bi nga xam ne moom moo gagné marché bi di Ellipse Project, ma fàttali ni ñu ngi ko tijji en septembre 2013. Maanaam bii 2013 dañ ko tijji, bee 2016 dañ ko tijji. Mais ba léegi ñaar yooyu yëpp génnul ci nguuru Macky Sall. Ñaar yooyu yëpp ci nguuru Macky Sall lañ ko daal di créé. Ci nguuru Macky Sall lañ ko créé. Nga am ci chance boo xamante ni dañ la caawoo ni la yow kat yaa gagné marché. Ca jamono jooju noonu amaana am na ci ñeneen ñoo xam ne ñoo la gën a yàgg ci réew mi, te amaana sax ñoo la ko gën a respecté, ñoo la ko gën a mérité, parce que fa ñu war a jaar, bu ñu fa jaaroon dëgg, gaw ma ne Ellipse Group bi de Ellipse Project bi dina Daal di gagné li nga xamante ni mooy marché bi. Mu mel ni aussi da nga ciy jàngat beneen mbir. Beneen mbir bi nga ciy jàngat mooy sànq nee naa la le 17, le 27 octobre la ñu officialisé ak état bu Sénégal, la Ellipse Group daal di trouver solution ak état bu Sénégal, ñu fas yéenee liggéey. Mais laataa ñoo officialisé ak état bu Sénégal, moom officialisé na ak kii di Madiambal Diagne. Mu mel ni benn deal la woon boo xamante ni dañu ko woon da rassuré woon Ellipse Project ni ko ak lu mu mënti doon yaay gagné marché bi.
Doo ci perte.
Doo ci perte ak lu mu mënti doon ak fu ñu mënti dem, marché bi yow yaa koy gagné. Léegi nag marché bi, comme que yow yaa koy gagné, commencé maa jox, parce que loolu laa fi jàngat. Février la commencé jox Madiambal, octobre lay doog a officialiser ak état bu Sénégal. Donc kon dafa mel ni deal boo xam ne tëggoon nañ ko février, léegi nag ci octobre bi lay, novembre bi lay doog a jot li nga xamante ni mooy xaalis bi. Donc nag umul Madiambal Diagne, à tout moment mënees ngaa jàpp ne teg nañ ko loxo, indi nañ ko Sénégal, parce que nee naa la Madiambal mënut a rëcc, mënut a rëcc ci ñaari boor.
Muy ban ak ban?
Maanaam bu taxawee ni nangu ni en tant que facilitateur, day daanu. Parce que nee naa la code des marchés publics la mu xamle muy trois axes yu ñu war a respecté, respecté wuñu ko. Muy benn bi, bu taxawee ni moom facilitateur la, daa nekkoon ci diggante ñoom ñaar ngir jubóole leen, dafay daanu. Waaye aussi mënees na toog daal ni comme kay nee na dafay préparer défense am, mënees na toog daal ni man kat damay liggéey ak Ellipse Group laataa Ellipse Group di liggéey ak état bu Sénégal. Mani la nag loolu état moo ko warul woon a may temps boobu, wala yoon moo ko warul woon a may temps boo xamante ni day dem préparer ay factures, préparer ay prestations, préparer ay leneen yoo xamante ne dafay firndeel ni moom ak Ellipse Project dañ doon liggéey laataa muy liggéey ak état bu Sénégal. Parce que loolu temps lay laaj. Temps boobu nag man dama jàpp ni moom la Madiambal xalaat, foofu la xalaatee pour mun a dem France ligganti gi ak yenn services yi, yenn prestations yi, yenn factures yi ak yenn yeneen ak yeneen, pour mën a dem buñ ko téewee wala ñu andi ko fii ci biir Sénégal, wala sax mu ñëwal boppam, mu ñëw indi li nga xamante ni mooy document yooyu, teg ko ci kaw table gi ngir mën ko jëndee ak génn teem. Mais dama laa wax ni Madiambal luñ koy gën a mën a may temps, Madiambal muy gën a préparé wu. Lu ko yoon bu Sénégal di ko gën a may temps, Madiambal di gën a préparé lam bëgg a préparé. Parce que tey dama jàpp ni préparer sa défense mënta weesu nga ànd ak say avocat dem ñu déglu la, baat ak tontu dox ci diggante yow ak enquêteurs yi. Man loolu laa jàpp ni préparer sa défense. Mais préparer défense boo xamante ni yoon bu Sénégal soxla la, nga daw dem France. Nee naa la xaw ma lu am France ba ñoom daal ku ci jaaxle rek France ngay dem, mu mel ni foofu dañ fa am ban jaaxle, liggante say code, dellu si waat ci Sénégal. Ñenn ñi dañuy dem France ñëw indi xaalis. Maanaam ba ngay dem sax daanaka yoroo woon, parce que boo yoroon doo dem, mais da ngay dem ñëw indi ko par ñëw cautionné teg ci table bi. Donc kon Madiambal lépp luñ ko may ci temps mu jël, lépp luñ ko may ci temps da koy exploité. Lu muy gën a yàgg muy gën a préparer boppam, lu muy gën a yàgg muy gën a préparer boppam. Te sànq dama ne la ñun bu nekkee ne ñun la tey dañuy convoqué, bu ñu ñëwul tey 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 dañuy fekk suñu ko lokkati suñu. Mais bu nekkee ne ñenn ñi homme politique yi xaw a siiw yi day jël temps daal, parce que Madiambal wax dëgg yàlla waruñu ko woon xool ba mu génn réew mi. Loolu warul woon, waruñu ko woon xool. Nekk fi ministre warul dem ko haute cour de justice, nekk fi président de la république waruñu ko toppee lu dul haute trahison. Du fi woon dara, du woon député, du woon ministre, du woon dara ci réew mi. Léegi nag comme kay kooku yi nga xamante ni du woon ministre, du woon président, du woon député, du woon DG, du woon dara ci réew mi, kooku moo mën a rëcc Sénégal. Kon umul kii ministre, kii député, kii président de la république, kay doom président de la république, kay keneen ak keneen, kooku bu bëggee réew mi génn réew mi, est-ce que kon loolu nekk lu facile loo xamante ni da koy daal di am? Donc nag umul Madiambal luñ koy gën a mën a may temps, encore une fois muy gën di préparer wu, luñ koy gën a mën a may temps muy jéem di fatt fa nga xamante ni tey jii nii doon sulli woon nañ ko ba rapport yi nga xamante ni mooy rapport CENTIF daal di ko woon xamle. Na ñëpp xam ni lii du ay caaxaan. CENTIF moo def rapport bi, waaye it di nga xamante ni mooy rapport daal di xamle ni Oumou Khayri Cissé ci numéro 00014 CENTIF DAGE AD bu 27 11 2020, mbir mi ma nga amee woon ca 2020 jàpp 2021 ba ci 2025 lañu koy doog a lijjanti, maanaam ci nguuru Macky Sall la. Kon fii bu bindee daal ni luy di njàkk Ousmane Sonko mooy njàkk, Ousmane Sonko moo tax nit ñi ñu leen di jàpp, Ousmane Sonko moo tax nit ñi ñu leen di bàyyi, dama ni loolu du dëgg, parce que tey lii rek firndeel na ko. Numéro 00014 CENTIF DAGE AD 27 11 2020. Ci 2020 la woon. Te lii ay rapport moo ko xamle, du loo xamante ni Ousmane Sonko moo ko sàkku, du loo xam ne Ousmane Sonko encore une fois moo ko bind. Parce que Macky Sall keroog rek baa ko tontu nañu bari bari ci entretien bi. Parce que daf ni man maa santaane ñu def rapport yi. Léegi nag dafa santaane ñu def rapport yi, mu ñëw gis turu Madiambal Diagne, gis turu Ellipse Project, gis turu doomam, gis turu Amadou Ba, gis turu doomu Amadou Ba, Gis turu Mansour Faye, gis turu amaana frère Mansour Faye, gis turu ñi nga xamante ne jege nañ ko, ku ci mel ni Farba Ngom, ku ci mel ni Tahirou Sarr, ku ci mel ni Lat Diop, ku ci mel ni Moustapha Diop, ku ci mel ni keneen ak keneen ak keneen. Mu xool ko ba mu nekk mu teg ci concom ba pare tourné daal nañu rapport yi man maa ci teg sama conc. Léegi nag comme kay Macky Sall moo jëloon rapport yi teg ci concam, Macky Sall moomee la ñu jële ci réew mi, daal di jël la mu tegoon concam nag teg ci table bi. Loolu nag ku jàpp ni Ousmane Sonko la, yaa ngi nax sa bopp. Rapport yi ci gouvernement Macky Sall la woon. Lii xew nii ci gouvernement Macky Sall la xewee. Kon képp ku ci jàpp ni Ousmane Sonko moo nekk ci ginnaaw li yëpp, yaa ngi nax sa bopp. Ousmane nag moom dafa neex a yab. Nee naa leen Ousmane lañ yab ba pare respecter justice. Fii ku fi toog di acharné wu ci Ousmane Sonko, te ku fi justice woo nga daw. Ku fi toog naan Ousmane Sonko doo lii, doo laa, doo lële, te képp ku fi justice ni ko kaay nga dëggal say wax nga daw. Kon nag li ma ci mën a jàpp du lenn lu dul Ousmane Sonko la ñu yab, respecter état bi wala respecter justice, maanaam kaso la ñu ragal yàpp Ousmane Sonko. Léegi nag umul mbir mi nii la demee. Bu jàppee ni Ousmane Sonko moo defee rapport yi, mi ngi nax boppam. Bu jàppee ni Ousmane Sonko moo ni nañu jàpp Madiambal Diagne, mi ngi nax boppam comme textam boobu mu bind. Bu jàppee ni aussi Ousmane Sonko moo ni nañu lancer mandat d'arrêt international, mi ngi nax boppam encore une fois. Fii yoon moo nekk di def yoonam. Yoon nag ci yoonam la nekk di dox. Képp ku ko fekk ci yoonam, mu jël la tegaat la ci sa yoon, c'est tout. Léegi nag umul Madiambal na ñëw assumer ay responsabilités am. Te dama jàpp ne préparer sa défense du lu dul ànd ak say avocat ñëw, li nga jàpp ne du dëgg, li nga jàpp ne defoo ko, nga taxaw ni man du dëgg, defuma ko. Yoon bu Sénégal amul benn intérêt yow nga ne defoo, indi ay preuves yu tangible, yu palpable, yoo xamante ne dañ koy teg ci table bi, mu di jël di la teg kaso. Loolu moom kenn xel xalaatu ko. Te loolu su amoon, ñun ñooy njëkk a jug pour ni loolu kenn tegu ko ci dëgg, kenn tegu ko ci yoon. Léegi nag la Macky Sall waxoon, loolu laa leen di fàttali. Ne woon na leen, Macky Sall ne woon na leen def leen tout ba conserver pouvoir bi. Li tax nag mu wax leen loolu, amaana moom xam na, yéen xam ngeen, ñun ñoo xamul woon. Ñun dañuy doog a xam. Kenn di Cheikh Yérim Seck dikkaat ni leen bis boo leen dof dofloo ba ñàkk pouvoir bi, di ngeen xam ne Yàlla julli la santaane. La taxoon tamit muy wax loolu ca jamono jooju, moom moo ko xamoon ak ñoom, mais ñun xamuñu woon. Bien vrai que ni Ousmane Sonko mi ngi ñu doon junj, mais ñun xamuñu woon. Moustapha Cissé Lo jóge fële daal ni ñu boo leen xamoon ñii li ñu nekkee ci réew mi, di ngeen jël ay yat topp leen. Jamono jooju aussi ba muy wax loolu, moom xamoon na, ñoom xamoon nañu, waaye ñun ñoo xamul. Fi ñu toll nii nag ñun lañuy doog a xam. Maanaam ñun dégg-dégg lañ ci daan am. Dégg-dégg gi ñu ci daan am mooy Ousmane Sonko moo ñu daan junj, wala Ousmane Sonko moo ñu daan wax yenn yi. Nit ñi sax daan dute naan dëgg la wala du dëgg. Dëgg la wala du dëgg, waaye fi ñu toll ay rapport moo daal di confirmer ay kaddu yu Ousmane Sonko démb ak bërki démb. Lii nag daf lay war a jàngal benn mbir. Lii dong moo taxoon ñu ni Ousmane Sonko di accéder au pouvoir, parce que xam nañu ni xam na. Xam nañu ni nekkul fa ñu ne, mais xam na lépp lu ñu doon def. Lii moo tax ñu doon rey seen bopp pour Amadou Ba mun a toog pour continuer li Macky Sall doon def, parce que Amadou Ba wax na ko, nee na man su ma ñëwee damay continuer li nga xam ne mooy Macky Sall loolu la doon def. Ma ni Amadou Ba foofu la daanoo, parce que ñun mënuñoo doyal ci Macky Sall ni mu doon yoree réew mi, Macky Sall ni mu doon gouverner, yow nga ñëw ni da ngay continuer li Macky Sall doon nekkee. Donc kon yow doo falu, loolu moom mënta ne doo falu, parce que ci loolu lañ doyal ba bëgg keneen ñëw. Léegi nag umul fi ñu tollu tembeeg, kenn ku ci nekk say responsabilité na nga ko daal di gàddu. Ba mu doon neex ci yéen leen doon neex, ngeen jàppoon ni réew mi kat trône la wala royaume la boo xamante ni da ngeen di wàcc seen doom yéeg wala ngeen wàcc seen i xarit yéeg. Li 10 nit waroon a lekk, benn nit lekk ko. Li 10 nit waroon a lekk, ngeen toog di mayante xaalis ci seen biir. Yenn opportunité yi nga xam ne da ngeen ko waroon a génne jox ko askan mi, ngeen yemale ko ci seen biir. Yenn koppar yi nga xamante ni dañ ko waroon a bokk ñun ñëpp, ngeen jël ko lekk ko ci seen biir. Kon nag heure fay bu jotee, den leen ngeen fay. Fii kenn ku ci nekk li nga leble loolu lañ lay fay. Li nga leble nag, buñ la ko fayee nga merci, parce que la nga leble moo baaxul. Lii lépp nag umul gannaaw Ellipse Project, gannaaw Madiambal Diagne, di nga ci déggaat leneen, parce que mbir mi boo déggee démb Yacine Fall mi ngi ciy wax. Képp ko ci taqee wala nga laale ci, di nga wuj. Du Madiambal ak Ellipse Project kese. Dinañ ñu leeralal lan moo tax ñu bàyyi fi Ismaïla Madior Fall, comme na mu ko waxee ni moom signé wul en tant que ministre bi nga xam ne moom lañ joxoon wàllum yoon ak yoonal, muy ministre de la Justice. Mu ni moom signé wul, palais lañ defee lépp, palais lañ toggee, palais lañ yàqee, palais lañ lekkee. Ndax palais googu lañ ko waroon a defee? Ndax ka war a signé moo signé. Mais nag gouvernement Macky Sall dara du la jaaxal, parce que nii naa la fii la Abdou Karim Sall, ministre bi nga xam ne moo yoroon wàllum environnement, fii la dem signé ji ay armes lu yoonam newul. Fii la ñu ni dossier ArcelorMittal, ñu ni kii di Aly Ngouille Ndiaye moo dem signé, Amadou Ba moo approuvé. Ñoo xamante ne seen yoon newul woon ca mbir ma. Agent judiciaire de l'État moo waroon a def liggéey boobu, ñoom ñu defal ko ci place am. Kon nag tey bu mu la bett benn yoon, kii di ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall, comme nam ko waxee ci plateau Maïmouna Ndour Faye, daal ne man si boppam signé wu ma, Defuma ci, dindiwuma ci. Mbir mi ma nga amee ca palais, bu mu la bett suba ñu ne la keneen moo signé à la place bi nga xamante ne mooy ministre de la Justice fu mu waroon a signé. Gouvernement Macky Sall lépp lañ ci mën a gis. Gouvernement Macky Sall gis nañ ci lépp sax daanaka. Fi ñu toll kay mooy ña la ñu gis. Ñu commencé caa woo nit, commencé leen a téye. Madiambal umul nee naa la état bu Sénégal, yoonu Sénégal, lu mu ko gën a mën a may temps mu gën a préparé wu, gën a préparé ay facture am, gën a préparé ay prestation am, gën a préparé leneen ak leneen ak leneen loo xamante ni danaan tey man Alex, man ak Ellipse Project jot nañoo liggéey laataa muy liggéey ak état bu Sénégal, parce que man jàpp naa ne loolu kese la mën a teg comme ay wax, parce que munuñ, maanaam mënta justifier février lañ commencé ñoom ñaar di joxante xaalis, te novembre la liggéey ak état bu Sénégal. Loolu moom mu ne soo moo sa ko màcc ba justifier loolu.
Yoo xam ne jiitu na.
Jiitu na laataa lii di am. Te ci lii nii, ci lii nga war a amee xaalis, te yow commencé nañ laa jox laataa projet bi di commencé. Léegi foofu loolu nga fa mën a dégg, lan nga fa mën a dégg? Lim mën a teg rek mooy dañ doon liggéey avant. Avant loolu dañ doon liggéey. Léegi avant loolu dañ lay liggéey nag, dafay ànd ak ay preuve. Preuve yooyu nag man laa jàpp ni Madiambal loolu la dem lijjanti ji, te luñ ko gën a mën a may temps muy gën a lijjanti preuve yooyu noonu di pour indi ko ci table ji, teg ko ci table bi.
En tout cas mu ngi noonu, Ndeye, waaye ndax jàppoon ni Madiambal Diagne peut-être mën naa xëy xëy def comme ni Cheikh Seck def, xëy rek daal di dem livrer ji boppam, ndax jàppoon ni itam Madiambal Diagne mën naa def loolu à tout moment?
Si, mën na ko def, parce que moom wax na ko, nee na mandat d'arrêt international bi, donc man bu ma paree dinaa ñëw. Maanaam nee na moom dina ñëw. Moom waxul ne du ñëw ba tey, nee na dina ñëw, mais bu paree. Léegi nag kenn xamul ndax bu paree day tombeek mandat d'arrêt ba dal ca kawam, wala ndax moom bu paree, wala moom ba ndax bu paree dafay tombe ak mandat d'arrêt ba dalagul ci kawam, moom mu ñëw livrer boppam. Donc moom waxul ba léegi ni du ñëw. Waxul ba léegi ne daw naa définitivement. Dafa xam la rek daal ni man ci boppam Madiambal damay préparer sama défense, su ma paree sama défense dinaa ñëw. Paree défense boobu bu yemoo ak mandat d'arrêt ba ñàkk a dal ci kawam, mu ñëw te kenn du ko mandat d'arrêt. Mais bu fekkee ne préparer défense am boobu dafa yem ak mandat d'arrêt bu dal ci kawam, bu paree bu pareewul yëpp dañ koy livrer état bu Sénégal. Loolu moom dañ koy livrer yoon bu Sénégal, loolu moom biti la fanaan. Donc Madiambal daal, man li ma laan wax rek amul, yaa ngi koy gën a may temps, Madiambal mi ngi doog a mi ngi gën a préparé wu. Yaa ngi koy gën a may temps, mi ngi gën a lijjanti boppam. Yaa ngi koy may gën a may temps, mi ngi doog a mi ngi gën a xalaat lan lay teg loo xamante ni da ciy ñëw ànd ci ak ay documents yu palpable, parce que nee naa la yoon bu Sénégal preuve la xam. Loolay tax Mansour Faye ba mu defee contestation sérieuse, ñu bàyyi ko mu dem ñibbi.
Oui, en tout cas mu ngi noonu. Bu ko defee rek, Ndeye, ñu sant ak gërëm ñi nga xam ne ñoo nekk les fidèles internautes ba Allô Sénégal.
Nañu partagé.
Voilà, donc Mouhamed Fall, Ndeye, ma bàyyi la nag nga sant ak gërëm gars yi. Donc suñu maman Ndatania aussi ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Ndeye nag tey maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Tey moom daa mel ni njóobee ni tey dañ maa xaw a jàpp tey.
Mbadou. Donc maa ngi nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan, Maman Ndate Niang, Mouhamed Fall, Soda Mbaye, même team bi rek, Assane. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Mor de Thiam, président des internautes, Ndeye Ami Fall, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Liggéey bi mi ngi rafet, mi ngi tolloo. Donc ñu gën a partagé mbir yi, gën ko like, waaye it gën a yaatal waxtaan bi, def yi rek daal di am solo bu baax a baax a baax. Oumou Khayri Cissé.
Mu ngi noonu bopp loo am na solo bu baax a baax. Comme niñ koy defee rek, daal di wéyal donc ci beneen ponk, mu daal di ñeel beneen dossier, daal di ñeel ki nga xam ne mu nekk Pape Malick.